Te question bi, tant que évacué wuñ ko mu jeex, c'est-à-dire day rester entier pour man.
Moo tax il faut lancer un appel à la gendarmerie, hein, parce que ñoom ñoo mené enquête ba pare, les féliciter aussi, parce qu'ils sont en train de faire un bon boulot. Gis nga sa liggéey, seen liggéey bii nii ñuy def, nañ topp affaire yi ba sa cappaandaw ba, noonu lañ koy waxee. Modou Fall.
Noonu la dañ leen di ŋaññee, ni ñu leen di ŋaññee ñoom ak police bi tey jii ci situation bi xew ca université bi, noonu la ñuy defee ci leneen ay jéego yu am solo, parce que waa DIC également ñoo démantelé bande organisée boobee nga xamante ne ñoo noonu nekkoon ci sëgg ci tout tànk yi tey wàll leen li nga xamante ne moom moo di feebar bi aussi. Merci beaucoup Modou. Sur la question.
Nguur jigéen lu fi yàgg la, waaye diirub bi mu ne cëpp ci àdduna la Yàlla digle ne nañ ko xeex, parce que ñun njëkkuñu ci suufu si Yàlla si. Ñi ko njëkke woon di dunduk ngóor jigéen, Yàlla ba mu leen meree amul ci ñoom pexe, daa walbati suuf seen kaw. Waaye gis nga tur bi, sénégalais yaa ngi koy bëgg a miin biñ ne dañ koy taloore. Réew mi ñi dañuy taloore góor jigéen, réew moomu ci la góor jigéen faatu, ñu ŋàbb ko jubali Touba, waa Touba na du fi. Ñu jubali Tiwaawoon, waa Tiwaawoon na du fi. Ñu jubali Yoof, waa Yoof na du fi. Ñu jubali Medina Baye, waa Medina Baye na du fi. Ñu bàyyi ba xaaju guddi, ñu suul ko ci toolu jàmbur, mu def fa 2 jours, borom tool ba dem sulli ko sànni ko. Réew mi ñu dañuy taloore góor jigéen la ñu suul góor jigéen cib armeel, dem mu def fa guddi, xëy suba ay ndaw dem sulli ko taal ko. Réew moomu ñu ne dañuy taloore góor jigéen la nit faatu, ñu ne góor jigéen la, ñu ñàkk pexe tax ñu suul ko ci këru boppam, kër gu mu moomal boppam, waa quartier ba dem sulli ko ci biir kër ga. Réew moomu la premier ministre bi am gan bu tudd Malaso, yóbbu ko université Cheikh Anta Diop bi, daan ko daañu ko taloore.
Gan bi taxaw bàqu ne France bu góor ak góor sëyee, jigéen ak jigéen sëy, man maa tax taxaw wax ko biir université.
Waaw, Malaso ko jeexal na wax tur wi rek turu góor jigéen la, tur wi rek daal góor jigéen.
Ah déet, lu la ci leer yi tamit nag ku la wóor na ne ko sant ma.
Tur bi rek turu góor jigéen la.
Non, toi aussi Modou, ah.
Tur bi rek jeexal na wax. Te père mi ñuy wax, wax nañu bras droit, bras droit la.
Xam nga yaa ngi def.
De tur bi rek turu góor jigéen.
Déet déet, parce que am na fi ñoo xamante ne yor nañu ay tur yoo xamante ne te nu loolu.
Moom laa ne turam bi moom laa wax de, moom turam bi rek turu góor jigéen la. Mu ñëw ànd ak moom dem ànd ak Ousmane Sonko dem assemblée nationale, dem université Cheikh Anta Diop ne dañ koy taloore ba pare étudiants yi tàccu. Bu leen fàtte loolu.
Mais le mot sax ce n'était pas lui moom moo déclenché wax ji ah.
Étudiants yëpp tàccu te nee nañ père mii nga xam ne moom la ñu wax ne moo jiite réseau bi, bras droit wu Malaso la. Léegi nag xeex góor jigéen ak xeex nit dafa am. Dafa am ñoo xam nit ki la ñuy xeex. Xeex góor jigéen ñun bañ xàmmee ba tey ci lañ nekk. Riirum coowal góor jigéen mii ni mu baree nii, xeexatuñ góor jigéen, dafa am lu ñu bëgg a fàttaloo nit ñi. Ñi ko doon xeex, ki am tur, ki amul tur, ki am, ki ñàkk, ki xam, ki umpule, saa suñ tuddee ngóor jigéen rek suñu classe bi yëpp dañuy jóg mëne combat. Woote wuñ fii le 19 septembre doon xeex góor jigéen bi immeuble bi daanoo ci suñu ganu góor jigéen gi fi ñëwoon, muy kilifa góor jigéen gi fi ñëwoon te doon sinap. Keroog bi ñu koy woote amul ay médias yu toog di ñu attaqué ba ci la làmmiñu Ousmane Sonko ca daaru génne woon saaga ñu. Tey bi muy ñii ñoom ñëpp ñu génn, pourtant ñële ñu doon xeex ak ñii même chose, ñële ay góor jigéen nañ. Biñ leen jàppee loolu lañ leen wax, dañu leen mbirum góor jigéen ci lañ leen jàpp. Ñii it biñ leen jàppee dañu leen ay góor jigéen ngeen, ci mbirum góor jigéen ci lañ leen jàpp. Lu tax ñu nangu ñun kase ñu wéetoon ci xeexub ñële, xeex bi ñëpp ñëw wàll si ci lu xew? Góor jigéen la ñeen ñeen xeex wala nit ki la ñuy xeex? Ngóor jigéen boo koy xeex, ngóor jigéen ñëpp a yem, ki am tur, ki ko amul, kiy animé, kiy woy, kiy fecci, kiy jaay madd, tailleur bi, commerçant bi, tout le monde ñëpp a ci yem. Comme ci doon reyanteel ak moom, parce que diine daf laa wax ni la koo ñaaw ci moom njort, ñaaw njort, nee na mandul ci moom, bu ko nuyu, bu ko fréquenté, bul jëflanteeg moom, bul wax ak moom, waaye bu ko topp. Waaye nee na saa boo demee ba par accident nga yem ci moom muy jëf-jëfi góor jigéen, nee na reyal, boo ko reyee maandu ci, tàlloo wuñ la, sànni la wuñ la. Ñu ne góor jigéen bu faatu, ñu ne nañ ko abandonné, bu koy kilifa jullee, buñ ko sang, buñ ko ñaanal.
Bu amee ñu koy sang ka ñaanal, na doon ay wëyu te nañ dem ba ca àll ba, mooy sanction bi. Kon xeex ngóor jigéen dafa war jullit bu ne ci dundam ak sax ki dul jullit, dafa war ki gëm Yàlla ci gàttal, parce que du yonent yi rek ñoo ñëw bañ ko, Yàllaa ko njëkk a bañ ba wëlbati ci suuf.
Mais ce sont des êtres humains, ils ont des droits aussi, hein. Il ne faut pas oublier ça. Il ne faut pas ñu jël rek ñu daal di Non, il y a pas de jullit, ni de chrétien, ni rien du tout.
Jullit jullit
J'ai dit une chose.
Waaw, léegi diine yu bari dañ ko bañ.
que ce sont des êtres humains.
Diine yu bari dañ ko bañ, diine yu baree baree bari, chrétien yooyu nga wax dañ ko bañ.
Seen droit moom nañ ko dem uti jee France.
Feneen, mais pas fii.
wala
Moo tax ma ne ko diine yu bari sax dañ ko bañ. Fii moom ñaari diine yi fi gën a fort bañ nañ ko. Isa bañ na ko, Mohamed bañ na ko. Ñaari diine yi fi gën a fort dañ ko bañ. Léegi nag ñun ñi koy xeex, nga am tur ak nga ñàkk ko, moo ci xale yam. Mais xam nga lan moo ci garaaw? Mooy da ngay gis ay soi-disant journalistes yu toog di wër-wërloo liste bi ma yor, diwa ngi ci. Mais comme neex nga bind sa liste bopp, na liste bi ma yor ay chroniqueur a ngi ci, ay journaliste a ngi ci, ay communicateur traditionnel a ngi ci, ay oustaz sax a ngi ci. Mais bu la neexee nga yor sa liste bopp, na diwa ngi ci, diwa ngi ci, diwa ngi ci. Mais liste bi gendarmerie yor moom, 14 personnes wala 12 personnes yi ñu déféré ñoo ci nekk, parce que gendarmerie rusul Omar Ndiaye, rusul Modou Fall, rusul Ahmed Ndoye, rusul Abdou Nguer. Ba buñ ci nekkoon tey mu mën leen a bàyyi, mën a jàpp mu Pape Cheikh Diallo wala ab Djibi Dramé. Ni mu jàppee ñooñu, bu ci keneen nekkoon ñooñu lay jàppee ñeneen. Kon yooyu Ahmed Aïdara def, Ahmed Aïdara kenn la rek, muy benn maire bu perte boo xamante ni si def na Géejawaay presque 4 ans mënu faa samp robinet.
Lan la waxati?
Waaw Amara, xaaral moo daaneel. Xam nga mënu may wax ba war di la expliquer lu Ahmed wax. Ahmed li mu wax yaa ko mën a xam quand même. Tey benn maire bu def 4 ans mënul samp robinet Géejawaay, loolu mooy jax-jaxee xolam tout le temps, parce que jàpp na ni da ngay xew xewi xewi xewaat, lu jafe la nag. Jàpp na ni bu tuddul ñenn ñi du xew, parce que tout simplement il faut ñu xam leen na muy góor jigéen nekkul rek ci xool nit ne ko góor jigéen nga. Góor jigéen dëgg bokk na ci toog war a tudd, am courage tudd tur di gaaruwaale ak ngóor jigéen, foofu lay tàmbalee kenn te duñ xam fa mu yem.
Jërëjëf, merci beaucoup. Président Lamine Gueye, sur la question également.
Waaw, sur la question de xanaa laaj ñun lu ñu def Yàlla, c'est vrai de, il y a énormément de choses qui s'amoncellent ci biir Sénégal actuellement et mun nañ ne ay musiba la, ah, ay musiba la quoi. Dëgg Yàlla.
Rëy nag moo ngi nii.
Waaw.
Moo taxoon Yàlla alak waa kii nitul loolu ñëw.
Waaw, da nga naan tukkil fa àdduna rek.
Waaw.
Parce que jël li nekk ci kaw dëpp moom, loolu mooy àdduna bu tukki rek.
Indi beneen bu bees.
Pour te montrer comment affaire góor jigéen ni mu grave fii, ñu bëgg ko bay bayal, rawatina nag cas bii nga xam ne li nga wax dafa am problème de santé publique. Su fekkee am na benn loi boo xam ne tey buñ ci defoon, comment ça s'appelle, laaj askan wi, mooy non, laaj askan wi.
Référendum.
Référendum.
Référendum, oh yeah.
S'il y a une loi boo xam ne boo ci defee référendum am 100 %, mooy loi contre homosexualité, criminaliser ko. Xanaa bu boobaa ñi fi nekk homosexuel.